Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu nga leeral ci tomb bi, mënul woon a ñàkk. Kon ñu ñëw ci tomb mujj bi, muy karamaat yi, maanaam xarbaax yi nga xam ne am na ci xaside yeeg yu demee noonu.
Xaside yi dafa nuroo ak alxuraan lool, ni nga xam ne moom Sëñ Tuubaa nuroo ak yonente bi. Alxuraan day am ay biir, ay firin yu bari ak ay biir ki biti yu bari. Boo xoolee tafsir yi rek, da ngay daal di gis ay xeeti tafsir yu bari yu bokkul. Am na tafsir bil ahkaam, tafsir quran bil quran ak tafsir bi sunna. Am na itam li ñuy wax tafsir bil ishaara. Tafsir bil ishaara mooy lu mel ni ruuxul bayaan boobu nga xam ne ki ko def mi ngi dëkk Iran, ak lu mel ni bari na daal tafsir yi nga xam ne suuf yi ñoo ko def, nga xam ne dañ ciy diggaat loo xam ne wattaqullaaha wa yuallimukumullahu ji moo leen fay àggale, nga xam ne du bokk ak ni nga koy firee ci kaw. Xaside yi itam loolu da ciy am xaside yoo xam ne da ngay gis bayit woo xam ne sëñ bi lam cay wax leneen la doon wax, waaye ci biir leneen juddoowaat ci biir. Waaw, loolu day am. Nga xam ne booy jàng usul rek ni ngi wax na iqtidaawu nas ak yu mel noonu, nga xam ne nas bi lii ko tax a jóg, waaye déggewaat nañ ci leneen ishaaratu nas wala mafhumu nas, yooyu dafay am ci xasaay di nga xam ne moom bi mu koy def waxante ak yonent bi ak tagg ko ak wax ay ngëneelam la ci jublu, waaye leneen feeñaat ci loo xam ne ginnaaw bi lañ ko ci seetlu. Loolu bari na ci xasida yi lool. Bi ma ci njëkk a tudd rek tamit bu yéemu mooy baatub assaalih, assaaliha allazi yukammilul amal. Assaaliha nga xam ne dafa def assaaliha. Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu, bi mu gënee àdduna, bi ko sëñ bi joxe tur wi, sëñ Modou Lamine Diop Dagana, nii mu ko bindee nii la ko bindee. Dafa taara al alif gi, daf ko taara xaa gi mu def ci ak fataa noonu. Loolu di lu yéeme. Mu ne asaaliha bokkoon boo defee tur wi, loolu mi nga xam ne mooy mottali mébét mi, mooy mottali li ma bëggoon. Yàlla dogal mu mujj ci ay njabootam, mujjee nekk itam ki ko fi wuutu. Nga xam ne kon day mel ne saaliha allazi yukammilul amal jooju mënoo dogu ci ne loolu ci jublu, waaye dégg nga ko ci déggin wu leer woo xam ne macha Allah leer na ci lool. Nga xam ne mujj na asaaliha fu mu ko tudd ikmaal boobu la koy booleel, asaalihaati mukmilan amali. Loolu ci kiimaan yi sëñ bi la bokk. Suñu xoolee sëñ Murtada, yaa waasixan wasaxtali bil Murtada, loolu it lu kiimaane la, ndax sëñ Murtada nii nga xam ne nii la tasaaree yoonu murid wi ci Afrique, Europe, Amérique, fu nekk. Booba bi sëñ bi wax lii, yonent bi la doon waxal wala suñ borom tabaraka wa taala, waaye gis nañ loola Yàlla defale ko ci sëñ Murtada. Loola itam ci xar baax yi xasaay yi la bokk. Bokk na ci yooyu binaa uhal lazi bi fadli kaxtala jooju mu wax ci Matlabul Fawzayni. Loolu Jumaay Tuubaa ji bi mu koy wax boobu, ku ne xam na ne taxawagul, jumaay Njaareem sax boobu amagul, waaye mu dem ba sooroor bi taxaw. Sëñ Fàllu itam mu àgg ci loxoom, mu tudd baatu fadlu. Loolu itam ci xar baax yi sëñ bi la bokk. Loolu muy wax ci Mafatihul Bichri, Mafatihul Bichri boobu nga xam ne sëñ bi Tuubaa la ko defee, ci Tuubaa ju njëkk ja, ni ko sëñ Moustapha Lo waxe. Nee na bi mu koy bind, bi ñu koy wax ganek àdduna ak sëñ Mahamadul Fadil, daa fekk boobu mu toll ci yaa fadilan faddalahul xallaaqu, yaa man bihi faaraxanil imlaaqu, bi kaxtaway naa maa bihi nastaaqu, salla alayka al akramul xallaaqu. Loolu mu ne kon nañ ko tudde Mahamadul Fadil, ci fekk yi mu ko fekk muy waxanteeg yonent bi ci bayit yooyu noonu. Léegi loolu boo seetloo li mu wax ne yaaman bihi faaraxanil imlaaqu, nga xam ne xilaaf ak sëriñ Mahamadul Fadil, ñu bari wax nañ ne crise bi day mel ni ci la jeexe. Crise boobu amoon ci après guerre mondiale bi, Daanaka foofu la jeexe, naataange tàmbalee dugg si. Mu dem ba wax ne jaa rida wal fawzu wal i'taaqu bika kama bika talat itaaqu. Mu ne ngërëm ak texe ak goreel agsi na. Loolu it boo seetloo jamonoy xilaaf ak Sëñ Fàllu, daanaka diggante boobu réew yi Afrique yëpp ak daanaka sax réew yëpp ci lañ am indépendance. Ixtaaqu boobu itam kon loolu kii maanaam lu ci feeñ la. Réew yi Afrique yëpp diggante 45 ba 69 ci lañ am indépendance. Sénégal moo xam nga 62 la am indépendance, ma 60. Nga xam ne kon yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne donte sëñ bi ba muy wax lii tax ko woon a jóg, waaye seetlu nañ ko ci ñu koy seetlu. Am na foo xam ne mi ngi wax naan diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu xabibul waali. Nganaleeg Muxtaar, yonent bi lay wax, man naam foofu ci maqaam bi muy waxee ci weeru sawaal, day wane ne moom soppeb kilifa gi la. Ñu gis maam Seex Anta mi ngi tudd Siidul Muxtaar, ganale sëñ bi ci weeru sawaal woowu, ndax xam nga màggalu Daaru Salaam gi ñu ngi koy def ci weeru diggu Tabaski, waaye weeru sawaal yi moo doonoon ngan gi, ndax sëñ bi dafa jógee Sanosi weeru koor bi mu ko fa defee, ñëw jaar Daaru Manaan dem Daaru Salaam. Kon ci sawaal woowu muy junj naa nganaleeg Muxtaar ci weeru sawaal wane na ne Muxtaar soppeb kilifa gi la. Te loolu bi mu koy def booba dama teewlut xasida gi ci yi ñuy tënk Ramadan ci la nekk, waaye xam naa ne booba lii amagul booba. Nga xam ne yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne day tegtale kawteef yi nga xam ne mi ngi ci xasida yi ak kasfu bi Yàlla jox sëñ bi ba muy jàkkaarloog lépp. Waaw. Bokk na ci loolu ci xarbaax yi xasida yi, faatu gi nga xam ne yéefar yi ñu ngi ko doon faatu ci bind gi muy bind xasida yi, xasida yi jihaad yi, junj naa ko léegi. Mu wax ne law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahil gaafiri lakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaqin muhlikil xannaasi. Mu ne su ma bàyyiwul woon xasida jihaad yooyu may bind di ci waxanteeg noon yi naan leen tuubu lahu yaa zawi tasliisi fi xaajalin ak yu mel noonu, nee na kon de ñoom ñëpp dañuy faatu ci peste épidémie boo xam ne moo leen di dal, ñoom ñëpp ñu faatoondoo bu fekkee tuubuñu doon ay jullit. Waaye nag nee na ma jéggal leen ñoom ñëpp ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moom mooy faagaagal Iblis. Kon bind nii rek toog fa ngay bind muy répercuté di jeexital ci ña nga xam ne ña nga la daan diggante bu sori, loolu ci kawteef yi la bokk, te loolu da ko daan def lu baree bare. Bokk na ci loolu kawteef xasaayid yi, xeex yi muy taxawal léeg-léeg ak crise yi ak jafe-jafe jamono. Suñu xoolee Rabbi bima yashrahu bi mu koy taalif booba, dama xamul booba la ko taalif wala, waaye booba daal joxe na ko ku ñuy wax Mouhamad Touba mu jàng ko Daaru Manaan, mooy ba fa mbaaxaan ñëwee di def di dekone yooyu mu doon def. Mouhamad Touba jël sëñ bi ne ko jógal jàng xasida gi, xat du fi damm. Mu jàng ko ba mu àgg, muy Rabbi bima yashrahu boobu. Loolu itam nga xam ne nam ko waxee woon rek dara xewut, loola itam ci kawteef yi xasida yi la bokk. Bokk na ci kawteef yi wakaana aqan boobu nga xam ne mi ngi ko defee Mauritanie ci weeru Ramadan ci fu ñuy wax Jaraariya. Loolu nga xam ne booba dañu nekk ci ay jafe-jafe foofu, naar yeeg waa Mauritanie daal, sëñ bi def ko di ñaan ngir Yàlla wuññi njàqare yi. Nga xam ne sax am na naar boo xam ne ku mu àndaloon di siyaare si, waaye bi mu ñëwee bu jub gàdd gi tëdd guddi gént, ñu ne ko sëñ bi daa def ak xasida di ci ñaanal murid yi. Bi mu ñëwee ba nuyu sëñ bi, bi mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi daal di génne xasida gi ci saasa, nga xam ne day mel ni boobu fekk muy doog a àgg rek. Noonu yi mu ko waxee itam nga xam ne ni la loolee daal di jeexee ci saasa. Loolu itam ci kawteef fi xasida yi la bokk. Bokk na ci loolu Mooy mu def ak xasida rek, naataange daal di am ci barab ba yépp. Nuuru Daarayni Njaareem la ko defee. Mag ñi dañuy wax ne bi mu ko defee at mooma, naataange ji dafa bari lool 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 lool. Waaw, loolu ba jaaxal leen. Loolu itam ci kaw te fi la bokk. Bokk na ci loolu, maanaam kiy jàng xasida loolu moom ki li ñuy wax naan lam saf ka ko ma ca ko xam. Yow mi koy jàng, saxaade bi ngay yëg, maanaam mooy dalu xel ak féex gi nga yëg ci sa xol boo koy jàng, ak laabu xol gi, loolu itam ci kiimaan yi la bokk. Xasida day mel ni stabilité bi nga bëgg dëgg dëgg dëgg, boo koy jàng dala koy jox li ñuy wax saxaada. Ndax nit mën naa am alal ju dul jeex, wala nga am xam-xam bu dul jeex, wala nga am lu ne ci àdduna, bayre bu dul jeex, waaye sa xel du neex. Moom neexaayu xel la lay jox, maanaam nga xam ne dalu xel ak tranquillité ak féexu àdduna. Loolu moom li ëpp ci xasida yi bu koy buy ñaan da ko ci waxaale, nga xam ne kon moo ko ci fàggul boppam. Wa hab li kulli man yaqra'uha saadata daarayni, gis nañ ko ci xasida yi bare bare. Bokk na ci loolu, maanaam moom xasida yi, wattu gi ko Yàlla wattu ba luy nuroo ki jaxas jamono bu nekk du ci am. Xam nga jamono sëñ bi, boo xoolee woykat yi niñ bare woon, même ñi ne ci ronam moom rek, ñi ci mën a woy niñ bare, waaye kenn luñ ciy jaawaleeg waxi sëñ bi du am. Moom daa mel ni bokkut ak kenn ay wax. Loolu te luñ dem ba mu dugg ci di ci jaawaloo, am ñoo xam ne Yàlla dafa leen di may ci xasida yi bañ mën a xàmmee loolu. Loola itam nga xam ne nii nga xam ne sunna ahadis yi ni mu bare woon yi liñ ci sos yoo xam ne toog nañ ab diir bu yàgg, waaye Yàlla am ñoo xam ne may na leen bañ génne yi nga xam ne mooy wér, sélectionné ko, tudde ko alkutubu sunna, alkutubu sitta wala kutubu sunna, mooy juróom benn téere yooyu nga xam ne mooy yi gën a wér ci xaddis. Am ñoo xam ne itam ay kii la ñuy doon, ay muhaddisoon la ñuy doon toujours. Loola ni mu amee ci xaddis, Yàlla it jagleel sëñ bi noonu ci jamono bu nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy ittewoo toujours. Man dama ci tudd sëñ Moustapha Xasaayit mi nga xam ne Yàlla may na ko ci yu bare bari ci lu mel noonu. Bokk na ci loolu mooy jamono bu nekk am na xasida goo xam ne am na ku ko féetewoo. Daa mel ni xasida yi ni sëñ bi séddalee sëriñ si, nga xam ne kenn ku ne am nga sëriñ boo jébbalu, nag noonu am nga xasida goo xam ne mooy sa xasida. Fi ne lu xasida rëy rëy rëy, am na ku ko mokkal, am na ku ko tippoo, nga xam ne moom bu xëyee balaa am jàmm da koo jàng. Xam nga Nuuru Daara yi nga xam ne junni woy ak nangam, nga xam ne ñoo xam ne comme niñ mokkale Faatiha lañ ko mokkale. Yeneen yi ci des it noonu, nga xam ne loo ci tudd rek am na koo mokkal. Loola itam ci faggu sëñ bi ak kiimaanam ci la bokk. Bokk na ci yooyu jeexital gi muy jeexital moom xasida ci aalamul malakut. Xam nga aalamul xayb dafa am ak aalamu shahada. Li ñuy gis ñun ñi nga xam ne mooy àdduna bi bokkewul ak aalamul malakut. Aalamul malakut moom mooy li nekk ci li ñu gisul, nga xam ne teewul mi ngi jaxasoog lii nii, nga xam ne bu la Yàlla muriloon mën nga daal di gis, tàmbalee gis, toog fii di gis aalamul xayb, di gis malaaka yi, di gis nangam, di gis aras, di gis nangam. Yooyee nag alam boobee muy monde boobee ni fa xasaayid yi di jeexitale, di fa def, di fa agir, loolu it ci kéemaani sëñ bi la bokk. Mu wax ne iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi. Su ma bindee xasida wala su ma bindee rek, aras day jaayu di gësamu. Nee na malaaka yi commencé di sabbal. Ni nga xam ne booy jàng xasida ñuy fetas noonu di tudd Yàlla, nee na malaaka yi noonu la ñuy def di sabbal. Mu ne tabasamal muxtaaru fii jinaas yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinaas yi may def nii daf ci kontaan ba muuñ. Am yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne du àdduna bii ñu nekk, waaye waraa al kawnu fa lay defe yooyu. Léegi gis mu ne xaside gi maktubatun ala saaqil arsh wal kursi. Xaside gi bind nañ ko ci Poto bi nga xam ne mooy yanu aras wala di yanu kursi. Loolu itam ci xasida sëñ bi la bokk, ci kiimtaan yi sëñ bi daf la bokk. Bokk na ci yooyu wax gi muy wax loo xam ne ñëwagut ci xasida yi, ixbaarul xayb. Gis nañ mu wax ne kataballahu tabaraka wa taala ana dawlata nasaara tantaqilu min aydihim ila aydi gayrihim. Yàlla dogal na ne maanaam état bi nga xam ne maanaam moom tubaab yee ko yore dana fi jóge, beneen état ñëw fi. Loolu bi ñu koy wax booba, xam nga ne booba ay tubaab rek a fi nekk. Kenn xalaatul, benn Sénégalais xalaatul ne dañ dem ba am nit ku ñuul di doon président de la République. Waaye ñu dem ba loola dem ba deñ, ba jeex, benn tubaab nekkatu fi, ay nit ñi ñuul kukk di jiite, ba mujj ab murit ñëw doon président de la République. Loolu ci mooy Abdoulaye Wade ñëw di toog ci kanam Sëñ Saaliw, di sukk, di sujjóot. Loolu ba mu koy wax booba ak bi loolu yi am sore na lool. Kon yooyu yëpp ci ay kimtaan yoo xam ne yum wax la, ñu dem ba gis ko. Mu wax ne danaa dem ba jëmmi jamono sama xaside yi tubaab yi danaa dem ba ci seen biir di ko fa jàng. Waaw, danaa dem ba ci seen biir di ko fa jàng. Loolu itam ku ma nettali ne bi Sëñ Abdou Lahad bi ñuy def semaine culturelle boobu ci France, loolu la ci xelam njëkk a dem. Nga xam ne nee na bi mu ko waxee, murid yi ñu bari dañoo jaaxle, defee ne sëñ bi dañu koy exilé waat, dañ koy yóbbu génnewaat. Waaye ndeke booba murid yi tasaaroo gi ñu nar a tasaaroo ci àdduna ba fu ne ñu dafa nekk di jàng xasaay yi, loolu lay junj. Waaw, nga xam ne kon loola dem nañ ba gis ko. Kër goo dem ci Europe, Amérique, fu mën a doon, kër Sëñ Tuubaa nga fa, te xasaayid yi dañ ko fay jàng ni nga xam ne ni lañ koy jàngee fii ci biir réew mi. Kon day mel ni loolu mu daan wax naan sama yaa mutakallim yooyu, bu leen jàpp ne man rek laa ci jublu, waaye murid yëpp yi topp ci sama ginnaaw ci duggaale nañ ci biir. Mu ne Yàlla defal na ma nangam wala nangam nangam, yooyu du caage ni moom rek la, waaye keneen ku aju ci moom ni nga war ajoo ci moom duggaale nga ci biir loolu. Bokk na ci yooyu maanaam Wakkaana Aqan bii nga xam ne moom la ñuy jàng, daf ci am bayit woo xam ne sëñ Moustapha Lo moom ci laa ko dégg ba tey, mu wax ne wajjih li man qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu. Xam nga dafa wax ne xasida yi Wakkaana Aqan def na ko ñetti yoon. Xam nga sëñ bi day def léeg-léeg mu taalif ak xasida ba mu yàgg mu beesalaat ko, defaat ko, taalifaat ko. Nee na moom def na ko ñetti yoon. Am na ci nusxa boo xam ne nag bayit yi ma wax léegi dafa def wa najjini min dararin wa batshi wa fitnatin taxdusu hinda tatsi. Wa najjini min dararin wa batshi wa fitnatin taxdusu hinda tatsi. Maanaam musal ma ci lor joo xam ne ak fitna joo xam ne day xewi ci atum tatsh. Tatsh mooy 1409. Loolu bi ñu ko xoolee mooy tolloog atum événement Mauritanie, maanaam naar yi, événement naar yi muy 1988, loo xuma 89, mooy tolloog at mii nii nga te xasida gi Mauritanie la ko defe. Xam nga loolu itam lu kiimaane la. Waaw, loolu itam ci ay kawteefam la bokk. Kon daal lay mel ne xam naa mën nañoo tënk foofu. Bu ko defee, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.